Ba pare naan ki mooy sama taaw. Gumba baa yoroo ñaar.
Ah, man de ñaanal ma rek.
Ñaanal.
Ah.
Waaw.
Gumba
Gumba, ñaata nga yor?
Ah.
Ñaata nga yor?
Non, Yàlla dafa weddi, waaye ñaanal ma.
Weddi de moom, sama xarit ba ne woon na koo gis bu ko laaj ana soxna si wala ana sëñ bi, ndax daanaka ñëpp delloo na la.
Ñëpp mitaa na doonu mitaa.
Koo wax mu ne la delloo naa ko papaam ak yaayam. Moo tax léegi sama xarit bi nee na bu kenn laaj ana sëñ bi wala ana soxna si.
Baax. Waaye Alima.
Ah.
Moom mi dafa am ku muy bëgg nag.
Moom mi?
Waaw, xale bu baax, xale bu riche.
Ku muy bëggante? Tiwaawan la dëkk.
Xale bu am jom.
Fu mu dëkk?
Tiwaawan.
Ah.
Waaw, ñu koy wax Mbaalo.
Gumba. Gumba reer.
Mbaalo séeri Gumba. Lii ñu defal umu si, yàlla na ko Gumba defal léegi.
Allahumma amiin, incha Allah. Alors Gumba Anta, Sénégal jamono bi influenceur dañu bëri. Te ku nekk ak interprétation bi nga xam ne moom nga ci am. Gis nañu la ak Ablaye Ndiaye Ngalgou, Tivaouane amoo fa sens interdit. Gis nañu la ak Abdou Aziz Ala Ndiaye, gis nañu la ak Matar Ba, gis nañu la ak daanaka doomu Tivaouane yi nga xam ne ñëpp Tivaouane mooy seen sac, moom la ñuy tiitaroo. Tey influence bi ku nekk am noo koy interpréter. Ngay dégg ñu naan la ay xale yoo xam ne amuñu liggéey, topp ay nit di leen filmer, patati patata. Ku nekk ak gis-gis bi nga ci am. Mais ñi ci ëpp noonu lañ ko jàngatee. Yéen nu mu leen di def?
Waaw, loolu nag maanaam.
En tant que influenceur.
Waaw, loolu macha Allah, Yàlla dafa dogal. Man du ma forcer xamee, du ma forcer relation. Yàlla dogal na. Bi ma créé sama entreprise ba tey di liggéey, ay nit yu may àndal wala ay nit ñoo may présenté nit pour bëgg ma ñëw influenceur leen. Maanaam man du ma tëb tëb rek, comme par exemple dem di jàppale nit ci événement Waaw, ndax boo xoolee Alima, man liggéey bi may def, man kenn mënu maa fay.
Nga ñëw jàppale leen ci communication. Di filmer koo xamul.
Boo xoolee fan yële dama toog Tiwaawan, sama benn sista boo xam ne maa ngi xamanteeg moom ci aéroport international, mi ngi tudd Anna Madame Sarr. Ñu am fi journée bu mag, mu tudd journée ADEPME. War nga ko dégg. Mu amoon fee ca Grand Théâtre. Ñaari influenceurs yi fa newoon, man la woon ak Jaw Ketchup.
Jaw Ketchup.
Waaw. Ñu ñëw, ñu signé, ñu jox nu sunu avance, après ñu fay nu sunu kase. Métier noble la.
Maanaam yéen ni ngeen di liggéeyee mooy.
Waaw.
Moom moo dafa am événement.
Waaw.
Ne Gumba Anta la bëgg a liggéeyal.
Waaw.
Bu la woowee da ngeen di waxaale yéen ñaar ba juboo.
Waaw.
Contrat oral lay doon wala da ngeen lu ngeen di bind lay doon?
Maanaam dañuy dikk, ñu toog waxtaan ba déggoo ci ay kàddu.
Ngeen bind signé.
Ñu bind signé.
D'accord.
Am na ñoo xam ne sax man ci li may liggéey dañ may signer contrat prestataire.
D'accord.
Mën nañ ma signer 6 mois wala un an.
D'accord.
Ma promouvoir leen.
D'accord.
Liggéey naag AIBD. Liggéey naag Senelec. Liggéey naag ay Ay entreprise yu bëri.
Entreprise yu bëri.
Mais nag dafa am ñoo xam ne da ngay xamante ak ñoom, ñu nekk ci benn promotion. Nga ñëw ni leen jël naa engagement pour jàppale leen.
Mais day fekk ñooñu nekk sa nit.
Day fekk ñooñu ji la lu baax.
Ok.
Ku ci mel ni Omar Bao Junior.
Omar Bao.
Taalibe Sëñ Muntaxa. Am na journée bu mag bu muy def Grand Prix Crène. Publicité wu ma nag Alima, mais damaa dàq ginaar waxaale sama soxla.
Publicité nga.
Te danga ma koy nangu.
Waaye baal Baal naa
dégg.
Moo ma jaaxal.
la.
Yaa ngi may dégg.
Ñoo bokk kër foofu dem.
Yaa ngi may dégg. Bi mu amee journée, man maa jël engagement ni ko naa la jàppale.
Ci communication.
Ci communication, course bu mag lay def fee ca Thiès, ànd ceeg Pape Diouf.
Hippodrome.
Hippodrome.
Njaw ma ko.
Waaw.
Ak Mia Guissé.
Te Omar Bao nag, Yàlla dafa dogal ñun influenceurs yi ak géwël yi, képp ku mu ko séqal ci tabaski ren gi, jox na la xar, jox la enveloppe.
Dëgg la. Dëgg la.
Te noonu la ko Ablaye Ndiaye.
Man de Cheikh Anta, xam naa ci nekk influenceur lay mujj.
Waaw, ndax influenceur métier noble la.
Ndax man Influenceur yii ma gis.
Waaw.
Xeetu oto yi ma gis ngeen dawal, catuuma leen, xam naa dina am ñuy seetaan naan ma ngapp ak yéen. Xeetu oto yi ma gis ñuy dawal.
Loolu la ñu tàmbalee de.
Billet d'avion yi, classe affaire ngeen di tukkee. Contrat yi ma gis ngeen yor. Entreprise yi ma gis ngeen di liggéeyal. Cheikh Anta, man ci influence lay mujj rek, xam naa.
Boobaa fooy génn? Xam nga ginnaaw AKA Forum Faramaren génnoon na fi.
Ah. Waaw.
Wow koŋ xeere.
Waaw.
Génnoon na yow, bu boobaa booy génn jox ma benn.
Dama koy wax léegi ñu sàcc ko.
Waaw, non, yow jëlal bu naturel rek.
Influenceur yaa ngi seetaan.
Boo xasee ba doon ba
Waaw, gaa yi ñu jël
Bu ma ko waxee léegi dañ koy sàcc.
Mais Alima, yow influenceur nga bu yàgg. Yow Yàlla dafa dogal, yal na la Yàlla lafal cat ci barki Serigne Babacar Sy.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Yow sama làmmiñu Yàlla bu mu la lor.
Allahumma amiin.
Yow yal na la Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin, incha Allah.
Waaw.
Damaa bëgg Cheikh Anta ñu bàyyi leen ñu soufflé, ñu dem commercial, fàttali partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge. Bu ñu dellu see àggaliwaat waxtaan bi. Goumba Anta ñoom la Ndiaye ak groupe am moom mooy suñu gan. Goumba Anta nag, xam nga, est-ce que xam nga publicité boobu fi Soumboulou defoon te mu juróon polémique le 1?
Waaw.
Le 1 boobu.
Le 1.
Xam ngeen ni Goumba Anta ko defoon.
Waaw, le 1, ndeysaan. Waaw, sama anniversaire la ba tey maa ngi koy def le 1.
Le 1.
Waaw.
Mais Booba Soumboulou defe naa mu ngi joué wiiri wiiri.
Waaw.
Ah, coow li topp ko ba mu waxee le 1, mais sénégalais kenn ku nekk naan ko du ñu wax le 1, fekk moom moo bëggoon jàllalee communication bi noonu waxee ko le 1.
Macha Allah.
Donc Gumbanta ñoom la jaay géwél la boo xamante ni yàgg naa def lu baax, waaye itam yàgg naa wax lu baax, macha Allah.
Dëgg la.
Mais fa mu bokk itam noonu rek la mën a mel. Ñu fàttali partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge, ñu ñëwaat àggali waxtaan bi. Cheikh Anta, ku njëkk a ñëw ñu fàttali ko 1xBet wala Boisson King. Ànd nañu ak Boisson King, boisson bi nga xamante ne ni moo gën a neex, am na huit parfum, yaay tànn sa bu la neex. King nag neex na waxtu wu ne, waaye rawatina jamonoy tàngaay bi ñu ne. Yow mi ne ci waañ wi, yow mi ne ci marché bi, yow mi teg sa table, yow mi nekk sa bureau, mbaa yow mi nga xamante ni yaa ngi ci chantier bi, mbaa foo mënti nekk ci boutique bi, quincaillerie bi, mën ngaa teg sa Boisson King di ko siroté ndànk-ndànk ba mu jeex. King nag bu tàngee neex, waaye bu seddee gën a neex. Nga ne le màkk yi, King moo ci gën te moo ci mën. Boo bëggee bégal say gan, bégal sa njaboot, rafraîchir mbaa rafraîchir sa njaboot, Boisson King moo ci. Boutique yi am na itam ci grande surface yi, dañoo pratique ndax am nañu bouteille bu mag, am bouteille bu ndaw, jaratul xel ci kaas, xale yi toj kaas yi, yooyu itam jóg na fi. Boisson King moo ko fi jëlee et puis c'est à la portée de toutes les bourses. Ku ne mën na koo jënd féexlu, waaye itam féexal sa xol, neexal sa xel itam, Boisson King moo ci gën te moo ci mën. Gannaaw Boisson King, ànd nañu itam ak Yaas. Yaas mi nga xamee ni moo ñu indil Mix Mastercard by Yaas, di ab carte bancaire boo xamee ni ñun ñëpp mën nañu koo jëfandikoo. Carte la boo xamee ni gis ngeen ko li muy yànj, waaye njëriñ lee ko ëpp, li muy rafet rafet, njëriñ lee gën a bëri. Carte la boo xamante ni mën nañ caa denc suñu xaalis. Boo ko ca dencee, sa xaalis day nekk en sécurité. Doxantoo xaalis ci réew mi wóoratul, jamono neexul. Ba noppi itam, même bu fekkente ni carte bi dafa réer, sa xaalis réerul.
Réerul, mësta réer.
Boo récupérer carte bi, da ngay fekkaat sa xaalis ci biir.
Dëgg la.
Sécurité boobu nag, Yaas rek ko ko mën.
Moom rek.
Yaas nee na carte bi mën nga cee fay sa ay achat en ligne, maanaam lépp loo mënti jënd sur internet, mën nga ko fay via carte bi di Mix Mastercard by Yaas. Yamuñu ci, boo duggee ci boutique yi, restaurant yi, grande surface yi, foo ci mënti dem, mën ngaa fay ak sa carte bi nga xamee ni moom mooy Mix Mastercard by Yaas. Pour nga am carte bi nag yomb na, bu la neexee jarta déplacé wu, duggal ci suñu application Mix bi, daal di commander sa carte. Bu la neexee itam, ñëwal ci sunu kiosque Yaas yi nga xam ne mu ngi un peu partout ci Sénégal. Foo tourné gis ñu sunu kiosque jaune bleu yi. Boo ñëwee di nga am Mix Mastercard by Yaas. Yaas yamu ci, Yaas nee na même au niveau international, maanaam boo demee bitim réew yor sa carte bi, loo fa jënd mën nga koo fay ak carte bi.
ba tey Yaas ba tey.
Xanaa Yaas international.
Amoo international.
Waaw kay.
Yombut de.
Yaas nag nee na bu leen fàtte ni moo doonoon Tigo, Tigo doon Free, Free moom moo ñëw doon Yaas tey. Yaas nee na am nañu itam ñaari bésu promo bu weesoo carte bancaire bu am njëriñ bi. Ñaari bésu promo mooy mercredi ak jeudi. Mercredi yi ak jeudi yi, ak 3000 francs CFA, boo activé da ngay am 300 minutes d'appel tout réseau valable pendant un mois, maanaam 30 jours. Ci 3000 yi ba tey da nga ciy am 100 SMS tout réseau valable pendant 30 jours. Ba tey ci 3000 yi da nga ciy am 24 giga octets yoo connecté woo H24 valable pendant 30 jours. Loolu mercredi yi ak jeudi la. Bu la neexee itam, boo bëggee yeneen i forfait ak yeneen i passe, mën ngaa dugg ci dièse 100 étoile 1 dièse, nga tànn fa sa forfait mbaa sa passe internet bu la neex. Yaas moom moo ñu ko jagleel. Yaas moo doonoon Tigo, Tigo doon Free, Free moom moo ñëw doon Yaas tey. Merci beaucoup Mix Mastercard by Yaas. Ànd nañu itam ak 1xBet mi nga xam ni moo naan parier et gagner. Nga mën a parier, mën a gagner ci millions yi nga xamee ni moom la 1xBet di séddale. Mun ngeen parier ci www.1xbet.sn, wala sax nag ngeen parier ci bu ngeen télécharger application bi ci Play Store wala Apple Store, ngeen mën a parier, mën a gagner ci millions yi. Fi réew mi tollu nag ak ni mu dëgëree, ñun 1xBet la ñu àndal. Saa bu nu yeewoo dañuy parier, te saa yoo parier foo jaar mosus lëf. Loolu mësta ñàkk, mënta ñàkk. Ba noppi itam pom yi bu mu neex ba ngeen fàtte ni c'est interdit au moins de 18 ans, pour ñun mag ñi la. Merci beaucoup. Alors tey Mouhamed Diop ci édition spéciale bu tey bi, jeudi bi, dina dalal ay kàngam yu mag yoo xamante ni sur Sen TV à partir de 21h30. Ñi muy dalal bokk na ci Mor Diouf ak docteur Macoumba Diouf, moom itam dina bokk ci ganu tey. Xam nga Cheikh Anta, sama bët yi neexatul léegi, il faut ma xool affiche bi fii, sinon du mu mën a lire. Ah voilà, ñi muy dalal tey bokk na ci Bassirou Ba, di président du mouvement Aar Sunu Moomeel, ci ganu Mouhamed Diop yi la bokk tey. Keneen ki di Mor Diouf, secrétaire général syndicat national des techniciens et travailleurs de l'agriculture du Sénégal. Keneen ki di docteur Macoumba Diouf, di chercheur, di expert du secteur agricole et rural, maire de Latmingué. Keneen ki bokk na ci Ali Ndiaye, vice-président chargé de la communication nationale de l'interprofession oignon du Sénégal.
Donc mu ngi noonu, ñii ñooy ay ganam tey. Li ñuy waxtaanee nag mooy mbay mi. Mbay mi, ku ne xam na ni baykat yaa ngi yuuxu bu baax léegi. Barki démb gis naa benn baykat bu tuur daanaka ay tonnu soble yu bëree bëri ndax yàqu gu mu yàqu.
Waay lu metti.
Donc mbay mi tey la ñuy waxtaane, agriculture au Sénégal, un secteur clé et vital dans l'économie et la société. Moom la ñuy waxtaane tey ci alxames ji à partir de 21h30 ak le grand journaliste Mouhamed Diop. Barki démb dama am benn animatrice bu ma woo téléphone.
Ni la.
Dafa ñëw ba fii sax, mu ne Mouhamed Diop rek la nopp. Xam naa nag jabaru Mouhamed yi ñu ngi koy dégg.
Barki sëñ bu mag bi. Barki sëñ mu mag bi.
Billaay, elle est venue jusque là pour me dire Ali rek Mouhamed di ñëw.
Ah,
Mu ne ma Ali, kii laa nopp sama àdduna, musuma gis lii. Ma ne kon jigéen ñaa ngi noppee kon.
Mouhamed yëgul loolu. Ay tam du jeex.
Sama xarit bi dina ma seetaan, xam naa ma seetaan dina ma ne ko la ko wax loo. Mais animatrice bu mag la bu nekk ci benn télé.
Mais yeggale nga ko Mouhamed?
Waxuma ko Mouhamed.
Ndax la?
Ci jamono neexul yow, man mag laa léegi, man affaire macaroni ak spaghetti yooyu doxuma ci.
Vermicelle to, vermicelle to.
Macaroni ak spaghetti ak vermicelle.
Bàyyi nga yooyu.
Jóg naa ci bu yàgg. Jóg naa ci bu yàgg yàgg.
Ah, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Fii la ñëw. Mouhamed gaare wàcc.
Bu ma ko yëgoon nga xam.
Xola nii la ma def, xola Ali, ma ne ko ah, mënuma, est-ce que xam nga kii di ñëw rek laa nopp sama àdduna.
Booy ba wax. Mel ni joueur professionnel yi.
Jeu professionnel waa
Bu ñuy jëw nii la di def.
nga ne xam nga dafa ma bëgg a sosal.
Waaw.
Nee na macaroni kat laa parce que maa ko may jabaram. Man xam nga man macaroni
Ah, yaa liggéey loolu. Yaa vermicelle loolu.
kii xale bi ci kër gi la ko jëlee, xale bi ci kër gi la doon liggéey, ci kër gi la doon liggéey.
Xale bi xam naa ko bi muy nekk ci kër gi, mais est-ce que petit pois woo loolu? Yaa ko petit pois.
See xam te ma ne ko yàgg yaay tuutee yam de, déwé jaa wàccoo na ak yéen de, may na la jabar may kee, ma ne ko may na la jabar may kee jëkkër.
Waaw, Cheikh Anta sama xarit dama Cheikh dama ko rus, Cheikh dama ko rus. Cheikh dama ko rus, Cheikh moom dama ko rus. Mais waa Tivaouane aussi ñi ngi seetaan ndax Babacar Ndiaye depuis Tivaouane mi ngi lay seetaan.
Yaay tuuti boo ko waxee lii ba mu dagg la, li ma wax danga ko dëggal. Yaay tuuti boo ko waxee lii ba mu dagg la, 20,000 tàppit ñu dagg la ko.
Yaay tuuti déedéet. Cheikh Anta dama ko rus, Cheikh Anta sama waaye. Oh, ndax moo la may jëkkër. Loolu ko dagg moom saf na. Yaay tuuti ku baax la, maa ngi lay nuyu, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Te xoolal am naa xeetu seytaane goo xam ne su ma wàccee léegi mën naa ko ne ko yaay tuuti dégg nga moomoo lim la wax, ne ko non lim la wax dafa garaaw, ne ko en tant que wax dëgg Yàlla ngay kilifaam ci kër gi waru laa wax loolu, xam nga seytaane la.
Yaay tuuti nag sama xarit la. Te yaay tuuti sama xarit la.
Mu leen di jaxase, ruutale leen, dama leen di jaxase.
Yaay tuuti xam nga ni sama voisine la. Ñoo bokk dëkk. Léeg-léeg ma romb ci kii ne ko ku yaay tuuti te du tere bu la bëggee dagg da lay dagg. Man yaay tuuti xaw ma lu ko nit di baabee. C'est que li ñu koy bëgg baabee la kenn du xam. Léeg-léeg ma ne ko borom Ndar géej ne ko fekk Saint-Louis kenn xamul loo koy waxal lu.
Yàlla baax na, dañuy dem ambiance bala maa ñëwaat ñu waxtaan ak Goumbanta ci dernière partie bi. Daanaka 15 minutes moom moo ñu dese, mais bëgg naa ñu dem ambiance rapidement ñu ñëwaat eggali waxtaan bi ak Goumbanta ñoom la Njaay ayca.
Jibi jabagul tëkkale ne leen Jibi Ja tëkkale
Borom Sopranet.
ku Jibi jaral na nga tàccu sa ñaari loxo.
Jibi Dia,
Doom bu juddoo sant Ja de ñaan mu dund dina am doom dina fa gàcce bay jëla nuru.
Jibi Dia
Xoolal Jibi Ja neexul leenam.
waaw wallaay gën
Xoolal moom dafay liggéey di ko sellal.
deful lu bon.
Moom dafay liggéey di ko sellal.
Taalibe Seydi Hadji Malick,
Taalibe Seydi Hadji Malick kenn demul ba ko. Réew mi doo fi ñaaw doo bojo bojo dara sa ndey bu doon joxe barke kenn du la yër.
borom social yi, borom social yi, borom social yi.
Jibi Ja yaay borom social réew mi doo fi ñaaw. Dara sa ndey bu doon joxe barke kenn du la yërëm.
Jibi Dia,
Sa yaay da laa gërëm, sa baay da laa gërëm, say famille dañ laa gërëm, te doom ja yaay ja gërëm te day gërëm nga kenn du ko yër.
Jibi Dia sama xarit.
Jibi Ja gumba ma fi yoon tey ma lay bégal ba mu neex ma dara du yëngu.
Jibi Dia.
Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man. Ndey du ñu benn te bàyyi yemul. Yaa leen man. Jibi Ja li si awa buuru këram borom fandeen tey ma lay bégal li si xoolal ne ko jëkkër jëkkër na sant njonn mbaa ñu bàyyi ko.
Eh
Li si ne ko jëkkër jëkkër na sant njonn mbaa ñu bàyyi ko.
eh
Li si awa yaay, awa yaay, awa yaay, yaay suñu awa, yaay suñu yaay.
Kewe Kewe Jaañ, Kewe Jaañ, Kewe Jaañ, Kewe Jaañ, Séri Aziz.
Kewe Jaañ Ne ko Seri Aziz.
Kewe Jaañ.
Ey Kewe Jaañ.
Aziz.
Seri Aziz xoolal Aziz la seetaan nga fii ñaaw.
Borom sport.
Aziz nee na yow, nee na yow, nee na yow, keneen ku ko jox dañ ko koo yàlla.
Nee na yow, nee na yow, nee na yow, nee na yow, nee na yow. Umu Si, Umu Si Séri Paptora. Umu Si
Yaay borom la juróom, borom la cinq.
Umu
Stress. Waa no stress. Adja moo Adja. Adja. Ana madame Ndiaye. Madame Ndiaye du yaa ma bëgg. Madame Ndiaye du yaa ma bëgg. Ami Collé kenn demul ba ko.
Omar Bawo Junior. Borom le 29 Grand Prix Kirène kenn du Omar. Omar.
Moo Omar Bawo Junior.
Omar